Corridor, ab waxtaan boo xam ne juddu na ci ngir nees def ba peut-être li nga xamante ni moom mooy wàllum transfert, transport marchandise ak yooyu gën a yomb ci dëkk yëpp.
Xam nga loolu daaw boo gisee bi président Diomaye di dem Mauritanie, wax nañu Sénégal ak Mauritanie li ci génn ci wàllu xaalis, li ci Sénégal di gagné plus de 70 milliards ci wàllu chiffre d'affaires, sans compter Mauritanie. Diggante Sénégal Mali pareil, des milliards et des milliards. Pratiquement Mali, Burkina Faso, lu bëri ci seeni ay li leen di alimenter seen réew, Dakar lay jógee. Donc bu ñu waxee corridor bi aussi dafa am solo. Rencontre bu am solo la, mais ci wàllu dem beeg dikk bi boole wàll lañ ci sax même wàllu napp, ci ni ñuy jëflante ci wàllu napp gi ba nappkatu Sénégal yi du ñoom ay jafe-jafe. Mais ci wàllu transport bi, Sénégal bi mu commencé di yóbbu marchandise Mauritanie, yàgg na trop. Ñu ngi koy fàttaliku ci jamono yi ndam si Yàlla sa badaloo ay jamono Sénégal ci ñi fi ëppoon ay camion la bokk. Ay camion yi ci ëppoon daanaka Mauritanie lañ doon dem. Waaw, donc moom relation Sénégal ak Mauritanie ci wàllu corridor camion yi transporter ay marchandises daf ci am lu ama am solo loo xam ni xëy na aussi suñu kilifa yi fi nekkoon wane nañ ci benn léthargie, benn nooy nooy, mais grawul. Xëy na ba tey mun nañu traverser loolu, mais bi la yoon mu nekk ci dialogue boo xam ne day tegu ci fulla, gagnant gagnant. À plus forte raison Ghazouani bi nekk Mauritanie rupture la woote, Diomaye bi nekk Sénégal rupture la woote. Parce que boo seetee bac bi nga xam ne moo nekk diggante Rosso Sénégal, Rosso Mauritanie, waa Mauritanie ñoo koy exploité. Boo xoolee ci wàllu dex gi, wàllu ndox mi aussi, il y a toujours des litiges, des problèmes yoo xam ne xëy na kilifa yi dañ ci teg seen tànk sëgg ko pour nekkin bi gën a mën a rafet. Yooyu yëpp bu ci kilifa yi bàyyee xel, bu ñu amaatee ay jotaay yi waxtaan, dinañu waxtaanante ci wàllu dëgg boo xam ni dina gën a mën a yombal dem bi ak dikk bi. Sénégalais yi bañ di jànkuwanteel corridor boobu. Bu ñu ko waxee, fokk ñu boole ci Sénégal ak Mali. Parce que transporteurs sénégalais yi dañuy dund ay jafe-jafe yu doy waar Mali, te camion malien yi fii dañu fiy def lu bëri ci accident te duñu am dara lu ñuy tiit, duñu am benn problème. Kon war nañu xoolaat ci wàllu partenariat, respect ci ni ñuy jëfandikoo tali yi. Sénégal di def kemt lay kantanam ba corridor bi ay taleem yi camion Mali yi di jaar, donte woon ni xat na, mais tali yi baax na. Ñu jàppandalal leen ñu am ay garage, ñu koy woowe ay port sec ci Sénégal. Dëkk boo dem, camion malien yi ñu ngi fa, campement Ngexooxoo, Kaolack, Sandiara, Caajaay, Sindia, Diass, te fu mu doon benn occupation la boo xam ne bu neexoon commune ba mu am lu mu ciy am, te loolu moo jaadu.
Bari nañ fi de.
Man tey bu ma nekkoon maire Sindia, dinaa yokk budget dëkk ba ndax camion yi occupé teeru Sindia, def ko benn port sec ci boo génnee Sindia di wut si Diass. Mais suñu autorités yi xalaatuñu ci dara. Nga gis manque de respect bu doy waar suñu diggante ak Mali. Chauffeur Sénégal yi di souffrir, chauffeur malien yi nekk ci jàmm ak salaam. Ba noppi itam di sabab ay accident yu bëree bëri. Ah, demoon nañu sax daaw, am na benn sëtub maam Abdoulaye bu ñu rey Kaolack. Koo xam ni dañ doon xeexoo rek, li ñu mujj teg ci loxoy nit ñi, dañu jaar, dañuy foogoon ni sàcc la, te du dëgg. Dañuy tooñ ko, rey ko.
Duñ la moytu de, yaa leen di moytu, seen yoon nekku ci.
Ah, ci ay xeexoo yooyu xam nga jaaduwul. Sans compter accident bi ñu mujjee def daaw dong Kaolack, benn camion malien bu aw ci benn taxi clando, ñi nekkoon ci oto bi ñëpp dee Kaolack. Sans compter ci kaw tali bi ñaata nit ñooy dee. Ci corridor bi fokk ñu tenir ci wàllu respect ci kaw tali bi. Bu ñu waxee formation ci chauffeur yi, dëgg la, mais ñun ni ñu ko soxlaa, noonu la ko malien bi soxlaa, noonu la ko burkinabé bi soxlaa, noonu itam la ko mauritanien bi soxlaa. Te xam nga léegi ci wàllu partenariat ci diggante réew yi, léegi dootuñu nangu kese camions yi nekk Sénégal di gagner marché, transporter ay marchandises. Te tey camions yi jógee Guinée, amu ci benn camion bu respecté benn norme. Seen keesu oto yi dañ koy yokk. Kees koo ci xool, kees boo ci xool ëpp na lu mat 50 centimètres. Donc dafay occupé waat leneen ci tali bi loo xam ne normal. Donc respecté wuñu norme oto ci kaw tali yi ñu war a daw ci CEDEAO. Muy benn. Ci wàllu poids, amul benn camion bu jëm Guinée wala Mali bu jógee Dakar, boo ko tegee ci pont bascule mu nekk camion wu 30 tonnes, amul benn camion bu dul yàpp lu jege 50 tonnes. Am na ku ma mus a wax, benn chauffeur camion nee na ma sax dañuy yàpp Ba 60 tonnes. Am na benn chauffeur camion bu ma ko wax, sama xam-xam màccul jëm ca, mais chauffeur camion buy daw Dakar Mali wax na ma ko, ni ma gars yi Maliens yi dañuy yeb sax ak Guinéens yi dañuy yeb sax ba 60 tonnes. Mun may Guinéens yi mën nañu yeb sax ba 70 tonnes yenn saa yi, ndax seen gabarit yi nga xam dañu koy yokk. Yooyu yëpp dañ ko war a waxtaanee, parce que bu ñuy wax corridor di wax coopération, sécurité aussi ci la bokk it nag. Bu fekkee sa lépp luy dundal sa réew, lépp luy ay alimenter sa réew dafay jaar ci benn réew, nga dem di ko jëli di dem, war nga respecter normes yi nga xam ni moom la transport exigé ci wàllu oto boo xam ne dafay daw. Donc yooyu yëpp xam naa ni waxtaane waale nañu ko, mais mu nekk waxtaan boo xam ni dafa jaadu pour ñu mën a indi solution ci lu bëree bëri, parce que ni mu amee aussi liy jógee Sénégal di dem ci yeneen réew, lay amee yuy jógee ci yeneen i réew comme Mauritanie, dafa am lu fay jógee di ñëw Sénégal. Loolu Sénégal di ci gagné ci côté douane, côté taxe ak yu mel noonu. Mali pareil. Donc gagnant gagnant la. Ku weddi laajal Macky Sall ba mu duggee ci lu yoonam nekkul, ñu ni kaay leen embargo Mali, mu ni dee embargo Mali. Def naa jot saf na ci Mali, mais saf na ci Sénégal.
Lool.
Dafa am ñoo xam ni xàjjali ko waru leen, parce que kenn ku nekk da ngay mottali koo ci ki ci des. Kon kilifa yi fi nekk, bu ñu amee clairvoyance, mën a seq waxtaan ñi nekk ci milieu transport, échanger pour xool nu ñu mën a fexe ba dem beeg dikk bi gën a yomb, tracasserie policière yi gën a wàññeeku. Defe naa ni ci loolu maa ngi ciy profité pour wax, am na benn vidéo boo xam ne mu ngi circuler, Xalifa, wala ñaar wala ñett.
Ci transport bi.
Waaw.
Ci laa doon jëm.
Ci corridor bi. Benn gendarme buy taxaw di laaj comme kuy laaj natt, cotisation, cotisation, ay 2000, ay 5000, ay 3000. Malheureusement pour lui, ñu filmer ko, mu ngi tas ci réseaux sociaux yi partout. Forcément dina am ay sanctions. C'est un père de famille. Li ñu ko def metti na ci moom, mais li mu def jaaduwul. Nit ku am dignité la, mais xoolal li mu nar a traversé après. Sama xel dem ci sama xaritu policier boobu nga xam ne loolu daloon na ko fi, nga xam ne dafa bind attestation ba noppi jël attestation sex ko yéeg ko. Li mu ci dund après, gendarme boobu war a dund lu mel noonu. Liñ ci mën a dégg mooy loolu lépp daf bokk ci corridor bi, tracasserie policière bi nga xam ni chauffeur yi dañ ciy jànkuwante lu doy waar. Boo jógee fii Dakar, balaa ngaa génn Sénégal, mën ngaa ñàkk lu jege 200 000. Boo xësee dugg Mali moom, foofu amul règle. Xoolal nu leen neex, fu ñu gisee camion xam ne Sénégal la jógee dee na, da ngay fay fii comme kuy fay. Xalifa, da ngay yow da ngay nekk simple commerçant, yow simple commerçant di dem Mauritanie, dugg bac bi wala gaal, traversé dex bi, wàcc aw ci douanier pour traverser dugg, mais Xalifa, ñuy fay loola xaalis.
Ci force.
Force. Nga xam ni Sénégal côté boobu moo ci gën a sérieux, moo ci ëpp yërmande, moo ci ëpp compréhension, mais du ñu tee am fulla. Yooyu yëpp nag dañ koy exposé waale ci rencontre yu mel noonu, dénoncé ko pour réew yi ñu seqal waxtaan yi, seeni autorité mën a jël ay dogal ba Sénégal yi dootuñu dund souffrance boobu. Mais bu fekkee fii lañ koy dundee Sénégal fii, nga xam ne sa gendarme réew bi la war a encadrer, war a toppatoo sa circulation, moo ñu exiger moo samp.
Samp.
Samp, c'est-à-dire yow camion bi, boo duggee département bu Mbour, montage bi nga jëkk gis ñoo am chance lekk sa xaalis. Bu la ñeneen jàppaatee, nga leen samp naa ba ma duggee campement Ngexo.
Samp naa ba.
Nga génn région bu Thiès, dugg région bu Fatick.
Fatick.
Montage bi nga jëkk gis ñooy lekk sa xaalis. Faneen foo demaat ñun la nga ne leen samp naa. Bu dee ay police ñu ay gendarme ñoo nekk ci àll bi, ci ñoom nga samp, sampoo ci man. Nga soog a samp ci police boobu. Police Fatick bokkut ak police bu Kaolack, police Kaolack bokkut ak police continuer. Yooyu aussi baaxul. Nga gis benn gendarme bu arrêté 20 camion, kenn nit di contrôler, te ku ne day ñëw laaj la sa pièce, continuer dem ci moto wala ci oto. Yéen ñëpp ngeen taxaw, ku nekk wàcc dem pour jël pièce am. Loolu du yoon. Loolu autorités yi xam naa ni, xam nga sénégalais nag bu nekkul ci yoon, bu ko commencé bàyyi bëgg ci dellu soit muy habitude bu yàgg, daf koy yoot ndànk-ndànk. Fi nekk nii ñu ngi ci commencé di dellu siwaat ndànk-ndànk, ñu ngi ci commencé di dellu siwaat ndànk-ndànk, di def xeetu jàppin yu rafetul, xeetu nu ñu koy waxee, requête yoo xam ne jaaduwul.
Xeetu nangu nangu lañ koy mën a woowee, parce que Khalifa, gendarme bi mënut a lekk xaalis ci oto bi mu jàpp ni dafay def transport de façon irrégulière. Le fait muy def transport de façon irrégulière mooy warut a daw. Kon le fait nga bàyyi ko muy daw, yow tam boo lekkee yaa ngi lekk xaalis irrégulièrement, da jaaduwul. Waaye transport bi ngay def dafa irrégulier parce que kilifa yi reconnaître guñu ko. Waaye bàyyi naa la nga yeb ay nit, ku ci dee perte, waaye man bàyyi ma ak 2000 wala 3000 wala 5000. Laajal war gaynde yi, samp la ñuy def samp. Loolu aussi rôle ministre de l'Intérieur ak ministre des Forces armées war nañ ci taxaw, ak ministre des Transports Yankhoba Diémé, ñu xool lu ñuy waxtaanee, boole seeni ay forces pour ñu jéem a génne lu mel noonu. Samp dafa nga xewi, chauffeur yi dañuy contribuer ci koom-koomu Sénégal. Bu fekkee dañu la jàpp nga dawal dawalin woo xam ne rafetul, nga yàpp loo xam ne waroo koo yàpp, nga am problème permis de conduire, nga am problème visite technique, nga am problème assurance, dañu la naan da ngay fay contravention. Dañu lay bindal këyit 600 wala 1200, daggal la reçu nga fay. Bu dee gendarme bi moom am na droit buy génn, commandant bi jox leen reçu boo xam ne montage gendarme ci kaw tali dañuy amaale ay reçu yoo xam boo leen fayee ñu daggal la reçu. Bu dee police nag amul droit yóbbaale reçu, mais da lay bindal këyit, yóbbu permis bi commissariat wala pièce bi mu nangu ci yow, nga dem commissariat fay contravention, ñu jox la sa pièce nga dem. Xaalis boobu ay millions la, des centaines de millions par an yuy seey, yoo xam ne dafa dugg ci keesu Sénégal, des centaines de millions yu waroon dugg ci keesu Sénégal, mais amul contrôle. Tey laajal ñu am ay tricycle, da ngay am tricycle, muté ko, def mutation, mu am numéro, am carte grise, am assurance, nga jox ko ki koy dawal mu am permis di liggéey normal. Foo jaar gendarme yi jàpp la. Mais tricycle dafa régulier, dafa normal. C'est une voiture boo xam ne dañu ko créer pour transporter ay bagages. Mais tricycle bu yàpp xaal, am numéro immatriculation, am carte grise, ki koy dawal am permis, lu ci yoonu gendarme bu fekkee mu ngi respecté code de la route?
Surtout loolu.
Laaj leen fu ñu jaar ñu arrêté leen, fu ñu jaar ñu arrêté leen. Bu dee tricycle bu amul numéro, mën nañ ko jàpp ni ko: "Hey, sa woto bii nga yor, yoon dane na ami numéro." Mais état bu Sénégal dafa accepté tricycle parce que ñoo ko indi Sénégal, ñoom ñoo ko fi indi. Mais laajal tricycle yi lu ñuy jànkuwanteel, alors que ñu ngi bay bayal Sénégal xeetu transport bu bon boo xam ne chaque jour mu rey benn waxambaane. Muy cag-cag, muy cag-cag fii Dakar. Moto yi dañuy yeb ay nit, di defi accident toujours, di mbëkk ay nit, di daanu, di xeex ak ay boroomi oto ci kaw tali bi. Dakar li fi ne ci ay moto fi nekk dafa exagéré, dafa ëpp, dafa ëpp quoi, dafa ëpp vraiment, dafa ëpp, dafa échappé vigilance kilifa yi, mais dafa ëpp, dafa jéggi dayoo. Loolu ministre bi war na ci xoolaat. Dakar li fi ne ci ay moto, des fois gendarme yi def benn opération bu am fayda. Mais à l'espace d'une heure de temps, Khalifa, dinañu jàpp lu ëpp 100 motos. Espace genre une heure de temps ñu jàpp lu ëpp 100 motos, ñoom les gendarmes. Mais kon kay xam nañu ni ni ñu nekkee Dakar ëpp na. Yooyu yëpp ci côté transport, moo xam dëkk ak dëkk, réew ak réew, fii ci Sénégal, région ak région, département ak département, côté boo ci laal, Khalifa, côté boo ci laal da ngay gis ni dafa am ay manquement yu bëree bëri yoo xam ne rigueur dong dong moo ko fi mën a jëlee. Xaalis bi tas ci àll bi wala doon contravention dugg ci keesu nguur gi bëri na, ay millions la, des centaines de millions par an. Laajal war gaynde yi, wax ma ban dëkk moo amul Allo Dakar. Mbour am na Allo Dakar, Fatick am na ko, Kaolack am na ko, Kaffrine am na ko, Thiès am na ko, Louga am na ko, Saint-Louis am na ko, Touba am na ko. Dëkk boo dem am na Allo Dakar. Allo Dakar bu génn, montage boo romb da ngay samp. Waaye 2000 yi par jour bari na de.
Kay daanaka.
2000 yi kenn xamul nu mu toll. Waaw, loolu nag foog ñu lijjanti ko. Loolu foog ñu léegi ñi monte ci kaw tali bi, tali route nationale bi, dañuy samp. Ñi monte ci autoroute à péage, waaw, autoroute à péage nga monte fa pour oto jaar fa di samp.
Mu ngi am de.
Mais tey la gën a bëri, loolu jaaduwul.
Comme dañu woote rupture, vraiment ñu ngi leen koy fàttali. Boobu Sénégalais yi dañ ko doon ñaawtu, ñaawlu, di ko jooytu ci nguuru Macky Sall. Requête boobu mu ngi bëgg a metti ci wàllu transport, Khalifa.
Waaye ñoom chauffeur yi war nañu xoolaat seen bopp, ndax am na image bu may gis mu am démb, je pense foofu ci côté Yoff, benn camion. En tout cas ni mu def passerelle bi, image boobu boo gisee dafay doy waar. Jàpp camion bu def ab benn choc foofu noonu. Daanaka kees gi moom moo mbëkk li nga xam moom mooy passerelle bi.
Mais mooy Yoff.
Yoff.
Mais loolu du lu bees.
Vraiment.
Boo awee VDN 3 bi juste ba jeexal cité Djily Mbaye, am na benn passerelle boo xam ne boo jógee na la di ñëw di dugg si Dakar, ngay romb passerelle bi. Mais am na benn bis boo xam ni bi mu fay jaar, bi mu ko fëlee, passerelle bu dëgërul woon, mboolem bagage yu nekkoon ci bis bi dafa daanu. Tas ci kaw tali bi, feuille yeeg ordinateur yeeg bagage ñu ni ñu doon toxu lañu. Mais bis bi, vitesse bi mu doon daw, fàtte na ni moom ci kaw dafa teg leneen lu ëpp bis bi ci kaw ci ay bagage. Mooy li ma doon sànq ci discipline bi may wax ci affaire ndaw yi. Problème bi ñu am mooy problème mu discipline. Fokk ñu delloo ci discipline. Loolu moo jëkk a nekk. Démb maa ngi taxaw sama benn waay aéroport. Waa ji pilote la, tubaab bi pilote la bu bokk ci équipage bu nu mu tudd, avion compagnie ñoom naax faal bi, Bruxelles Airlines. Pilote la. Waa ji ñëw, ñu bëgg ko jàllale mu dem, mu ni non, topp rang bi. Ki ma taxawaloon, Ousmane, ni ma xoolal tubaab yi, kii tey bu doon sénégalais, foog nit ñi xam ne moom mooy dawal waa palaat gi. Xoolal, dafa topp rang bi, topp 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 ba ëgg si moom, def enregistrement am, après traversé, parce que du metti enregistrement am, pilote de vol la, bokk ci ñu war a dawal avion bi, donc dafa war a traversé. Mais foog mu aw ci côté sécurité d'abord pour assurer waa sécurité bi, gën a jox confiance passagers yi nekk ci vol bi. Nga gis ñun problème boobu la ñu am, problème mu discipline la ñu am. Te fii ak discipline ñëwul Sénégal, Khalifa, problème yooyu la ñuy continuer. Chantier bi gën a ngànd ci président Diomaye mooy discipline ci Sénégalais yi, donte lu jafe lay doon. Mais xëy na moom bu ko jéemee dina mën a sotti, parce que moom li ko ñëpp di tagge mooy lan? Discipline. Kon moom bu ko jéemee dina mën a sotti.
Espérons. Voilà, mu ngi noonu. Beneen point muy liggéeykatu Sotrac ak Ama Sénégal ak.